Jàmmji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Sa digganteeg Yaat Faye lan la? Fan ngeen xamante ak Yaat?
Waaw, sama digganteeg Yaat moom, mbëggeel rek ko lal, ndax dañoo daje ci programme yi, Yàlla def mu bëgg ma. Fu ñu daje mun ma: "Ndey Mbub, doo ñëw ma takk la?" Bu waxee loolu rek ma reetaan. Ñuy daje mu naa ma: "Ndey Mbub, doo ñëw ma takk la?" Yàlla def nag ba Yàlla def rek loolu neex ma lool. Ma ne ko: "Fay bira, maa ngi ni, je suis là." Ah makan.
Loolu dëgg la, mais fan ngeen njëkk a daje, Ndey, sa diggante yaag Yaat, fan ngeen njëkk a daje?
Nag jamono ji may wayantu noonu, rakkam bu mbokkal ndey ak baay fii ci Fass Mbao dañ ko doon ngénte. El Hadj boobu benn tëggkatu sabar mu ngi Fass Mbao fii, maa ngi koy nuyuwaale bu baax. Mu woo ma, boobu orchestre sax amut, mais tëggkatu sabar yi dañuy woo waykat, ñu ñëw ñuy tëgg, waykat bi wayal leen. El Hadj Mbuub bu ñëwee indi sabar yeeg bool yi, ni ma: "Ndey Mbuub, tey dama am xew Fass Mbao." El Hadj Mbuub ba ma njëkk indi Fass Mbao, xaw ma woon Fass Mbao, man Pikine rek laa xam. Ma ñëw, ndekete Yaat ak ki may way xewam ñoo bokk ndey ak baay. Boobu xaw ma Yaat sax, maa ngi koy image baa ngi ci man, mais mënuma laa wax kii mooy Yaat. Mais bi ma wayee moom, wax dëgg Yàlla, dindi na fa xaalis bu bari may ma. Léegi ma dem, xamante wuñu, ñu tegaat ci une semaine yooyu, mu ñëwaat Fass Mbao tëgg si waat fi xew, ànd ak El Hadj Mbuub. Mu gis ma, ma naan kii ni ma soofee, kii dafa bëri tiitar. Ma koy wax ñi ma toogal, ñu naan pourtant amul problème. Ma naan billaay dafa bëri tiitar, te Yàlla xam na ne boobu nobbu ma ko.
Te boobu mooy doon
ci ma. Waa àddina mu ngi noonu nag, pour nit ñi ñu teey. Ma naan man kii neexuma, xale bu góor bi dafa bëri tiitar. Yàlla def ñu daje Yaraax un jour, ma teg orchestre nag di way, moom mu ànd ak njëkkale xaw ma. Mu ñëw ni ma: "Ndey Mbuub, ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Mu nuyu ma, ñu nuyoonte. Ma ne ko: "Yaat, ça va?" Jour boobu defe naa lañ gën a miinante daal wax. Mun ma: "Ndey Mbuub, doo ñëw ma takk la?" Ma reetaan. Mun ma: "Ndey Mbuub, ñëwal ma takk la." Ma reetaan. Mun ma: "Joxaat ma sa numéro." Ma jox ko sama numéro, ñu jokkoo di déggante di déggante. Waaw, léegi fu ñu daje rek mun ma: "Ndey Mbuub, ñëwal ma takk la." Ba un jour dégganteetuñu. Léegi mu woowaat ma. Bi ma woowaatee nag ci la lépp baaxee. Waaw, moo tax nit bu bëggee daal, bu mu xaat dina doxal rek. Waaw, ndekete boobu yaatee sama jëkkër baayu Xadija ëpp na. Waaw.
Mais Ndeye, mës nga dund ci aar loo xam te ni daf la neex trop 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 trop, ba tey jii da nga koy fàttali, lan la?
Waa, dund naa ci aar lu ma neex lu baree bari sax, bu ma koy lim fi laay fanaan.
Ñaar rek laa soxla.
Waaw, aar li ma ci dund mu neex ma, premier jour mooy bi ma njëkkee woy ba nit gis ma, Assu Njaay, sama géer, sama xarit, borom Pikin, fekk ma atelier sama benn càmmiñ Modou Mbaye. Mu ni ma: "Ndey Mbuub, yow dangaa mën a way." Ma ne ko: "Man de maa ngi ni di jéem rek." Mu ni ma: "Doo dugg studio nga def single?" Ma ne ko: "Assu Njaay." Mu ni ma, ma ne ko: "Billaay, xam nga rek affaire yi, man dama ci fawantu nii rek." Mu ni ma: "Maa lay dugal studio." Ci laa woo Papis Konaté, moom nga xam ne ndaanaan yëpp a jaar ci moom. Maa ngi koy nuyu bu baax, ku laabiir, ku ñàkki ñaan, borom Sacré Cœur. Bi ma woowee Papis Konaté, mu ni ma temps laay defee single. Assu Njaay financé ma, fay studio bi, ma def single.
Mu nekk ban single?
Yéemu naa ci jamono léegi si boobu génnew ma ko, dama ko denc pour album ci kàttanu Yàlla, parce que tem la boobu maa ngi naan: man yéemu naa ci jamonoy léegi si, boo yorulee duñ la faale, man jaaxle naa ci àdduna dunya, boo yorulee duñ la faale, man yéemu naa, yéemu naa, yéemu naa, waaru naa, waaru naa, waaru naa, man jaaxle naa, jaaxle naa, jaaxle naa, jommi naa, jommi naa, jommi naa, àdduna wari neen la, dunya wari neen la, àdduna wari neen, waaw, dunya wari neen la. Boobu moom laa ci way tem boobu, maa ngi ci way Assu Njaay sama géer. Loolu single bu ma neex la, ba pare dafa saf nit ñi, mais man maa ko rënk pour studio, parce que thème la boo xam ne du fay ci àdduna, maanaam ñiy xeebaate. Loolu laa way ci morceau boobu. Waaw, morceau boobu ci la ma Assu Njaay defee loolu. Jour boobu ma njëkkee dugg studio moom, kontaan naa lool.
Mooy jour boobu mooy seen premier studio.
Waaw, ndax borom bitu mbagg boo gis nag, magasin moo nekk ci kawam. Waaw, bi ma dugalee studio daal, ma xam ne nag maa ngi li bokk naa nag, ci laa kontaan. Papis Konaté jox ma cassette bi, ni ma Yàlla na doon ay album yi album, ñaanal ma, te boobu ba tey jigadewu ma. Maa ngi sant Yàlla bu wér, loolu neex na ma ci.
Mais yaag Papis Konaté yéen a ngi déggante ba léegi?
Waaw, ñu ngi déggante nag, wax dëgg Yàlla, mu doon nit ku baax nag, Papis Konaté nit ku baax. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñàkk ki ñaan ba pare studio, macha Allah, boo ci dugalee.
Sa xel day dal parce que daf lay teg ci code. Waaw, moom cuune du dugalee studio, boo mënul way danaa la demal nga jàngiwaat ba mën. Loolu la lay wax de. Papis Konaté, maa ngi koy nuyu bu baax. Ak jour bi nga xamee ne way naa ba mën a jëndal sama yaay lal, ba mën a jëndal sama yaay armoire, macha Allah, ci image laay wax. Nday kenn mënu ko fay, yóbbu ko màkk chaque at mënu ko fay, di ko jox ay milliards mënu ko fay. Mais jour bi ma mënee daal ba jëndal sama yaay chambre à coucher, jëndal ko salon, barke Mouhamad, boobu wax nee naa Yàlla deseeratuma dara ci aar. Waaw, ndax xaalisu aar laa ko jëndalee. Waaw, loolu maa ngi ci sant Yàlla bu wér makan.
Day yokku rek.
Waaw, maa ngi ci sant Yàlla bu wér.
Lan nga ci dund yoo xam ne tolof tolof boo xam da nga ko dund ci aar bu metti la trop, nday, ba léegi doo ko fàtte?
Waa, loolu tamit li ma ko ciy dund bari na. Léeg-léeg nga dem ci programme ñu siis la. Dem naa programme boo xam ni Point E la, ko ñu Ablaye Wade. Ñi may seetaan fekke ko xam nañ faa géwél ak may déglu. Ma dem, ndaanaan yëpp toog, ma ni der ñëpp gees ak waxtu Yàlla bi foofu baa doole newu fa de. Leer na faa géwél mu ngi toog ci programme boobu, ñu rocci fil bi. Ki ko defoon duma tudd turam, sama xol sax mu ngi tooy.
Kooku yaa ngi koy gis ba léegi wala?
Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf sedd ci kawam ci barke Seydina Muhammad. Xëy na du jikko jamono la, waa àddina moo demee noonu.
Góor la wala jigéen?
Déggoo ma ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf sedd ci kawam. Ku dee kenn du ko waxal dara.
Góor moom wala jigéen rek?
Billaay, ku dee kenn du ko waxal lu ñaaw. Nit ku baax la. Après fu ma gis daf may accueillir. Deewam ba tey dama koy jooy. Yàggul, barke Serigne Fallou Mbacke. Àddina moo mel noonu. Est-ce que sax moom la buur aayu dag yaa aay? Waaw kay, mais sama mag man faa géwél mi may wax ak yow, xuloo naag kooku ma naan Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te est-ce que moom la buur ayu dag yaa aay? Kooku ma gis Mais est-ce que moom la?
programme bi wala moom ko?
Mën naa ànd ak suqam rek mu rocci ko. Man ba tey jiinu ma ko de, mais sama mag bi mu gëstoo dafa xuloo ak moom. Waaw, ndax daf maa bëgg, dafa sori ci man. Moo tax ma ne bu dee moo ko def, parce que Yàlla tamit, waaw, man xaw ma, mais moo indi woon orchestre am, mais xaw ma nag kan la. Bu dee moom la, Yàlla na ko Yàlla yërëm, su sedd ci kawam. Aar moo mel noonu. Léeg-léeg nga dem fenn di way, yóbbu woo micro, ñu sentir la, invité la, ñu rocc micro bi. Du moom kase, bari na fi.
Ak kanaan moo la ko mos a def?
Bari na, bari na, bari na, ba ci animateurs yi, musique yi, jamonoy musique. Waa musicien bi ni la borom sono bi, boo ma joxu temps doo way ci sama micro.
Ah, mais ba léegi mi ngi am wala amatul?
Loolu amatut kay, musique kenn defatu ko léegi. Loolu moom kenn defatu ko. Loolu jamono ji may door a way la noonu di débuté. Waaw, ay xam nga man 2014 laa way.
Yow yàggoo way, nday?
Yàgguma ci de, 2014 laa ci way, laa dugg ci way 2014.
Macha Allah, te tey yaakaar naa ne ku tudd ndaanaanu Sénégal yi dina la ci boole.
Sant Yàlla, sant Yàlla bu wér a wér. Loolu sama njàmbaar, ndimbalug Yàlla la. Mais 2014 laa dugg ci musique, laa way.
Ndey jaar na ci simbu di way ak mbapat.
Waaw, jaar naa ci simb, jaar naa ci mbapat. Dama daan way simb ba gaynde gi kontaan ci man. Souleymane Pen, man rek maa ko mënoon a wayal ci simbam, doomu Pen bi théâtre.
Xam naa ko bu baax, Souleymane Pen.
Man rek maa ko mënoon a wayal ci simbam. Barke Sëñ Fall mu may seetaan. Waaw, Lat Ndeela dama daan woy ci simb ba ci yàgg wala mbapat, mu téye galañ gi rek ni saaga ma. Lat Ndeela loolu lañ xamante, saaga ma ni ma mais yow fo ne. Waaw, mbapat yeeg simb yi am naa ci lu ne, barke Sëñ Fallu. Ak laabaan yi ba tey maa ngi way laabaan, mais xam nga ni mbapat ak simb amatut moom, bareetut. Waaw, bareetut. Mais Souleymane Pen man rek maa ko mënoon a wayal nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax, doomu Pen, sama xarit.
Xam naa ko.
Souleymane daanaan la ci simb gi, daanaan la, boole na ma ci ku ne nag mu teral ma, wax dëgg Yàlla. Mère Khady Balla Gaye ak ñëpp boole na ma ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu ci la ma ñëpp xamee.
Mais ndey, laabaan laay ñëw. Laabaan mi ngi am ba léegi wala amatul?
Pourtant nag xale yi daan téye seen bopp ba tey ñuy téye seen bopp. Laabaan ngi am ba léegi, xale yaa ngi réglé ba léegi. Man li may way laabaan bari na de, wax dëgg.
Kañ nga mujjee way laabaan?
Kañ laa mujjee way laabaan? Bërki démb rek. Barke Sëñ Fallou, bërki démb rek la sama jabaru mag tëdd, sama jabaru rakk tëdd fees dell. Mooy takk ga ñu daje woon noonu xale ba, macha Allah. Waaw, sama yaay ko lalal, moo ko lalli. Waaw, xale yaa ngi tëdd ba tey de, xale yaa ngi tëdd ba tey.
Jigéen ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ne laabaan amatul, lan nga leen di wax?
Waaw, ma leen di wax nag ñu gën a téye seen bopp, woddu, parce que loolu ci la la góor di respecté, ci la la góor di fonkee. Jigéen day takk sërëm ba mu dëgër, téye boppam, am fulla, am fayda. Boo ko defee, bu la sa jëkkër takkee, lu mu mënti mel, lu ngeen mënti xuloo, ndax du say chaque jour lay neex.
Bu ngeen xuloowee sax, bu la xoolee xam ni kii ma takk garmi la. Waaye boo yàqee sa bopp, xamoo kan mooy sa jëkkër. Déggoo ñu naan ko xamoon ko sa jëkkër da ngay toog xaar ko ba mu ñëw. Waaw kay, moo tax na jigéen ñi réglé. Maa ngi leen koy wax, sama rakk yeeg sama mag yi sëyagul ak nañu réglé, gën a téye seen bopp te xam ne jànk yàggut. Waaw, lu jot yomb, góor ci la lay nawee de. Loolu mooy carte d'identité jigéen.
Carte d'identité jigéen.
Waaw, mooy téye sa bopp ba am jëkkër, mu fekk ci yow li war. Sa bàjjen sangal ba nga set, wodd lab njoor, sangelab njoor, jébbal la sa jëkkër, nga génn deretu yaaram. Loolu mooy jigéen waay.
Mais Ndeye, loolu est-ce que mi ngi am? Ndax raabaat man léegi pour ma dégg ko sax, peut-être comme yow rek yaakaar naa, mais dégg ko.
Bareetut, dëgg nga wax. Man daaw ma toog semaine boo xam ne weewuñu ma fajar, barke yonent bi, ni ma Ndey Mbuub laabaan. Surtout ma Sicap Mbao bi, xale yu téye seen bopp bari nañ fa. Waaw, Sicap Mbao daaw ma toog semaine te yeewuñu ma chaque jour ni ma kaay laabaan. Waaye nag gëj naa ko faa dégg nag, dëgg laay wax. Caama ngi may seetaan, moom it animateur, animatrice la, mu ngi Walfadjri. Caama maa ko laabaan, moom ma njëkk a indi jàmm gën Sicap Mbao, ma laabaan ko, mu may ma piis yu bari ak junni yu bari. Caama Walfadjri la ne. Waaw, xam nga Caama moo ma njëkk a indi Sicap Mbao laabaanam. Nit ñi nag bëgg ma, xale yi ku tëdd woo leen ma Ndey Mbub, woo leen ma Ndey Mbub, ma indi samay paan ak samay bool ñuy laabaan. Am naa lu ne ci laabaan, way naa nit laabaan ba mu tekkay oram may ma, barke sëñ Fallou.
Mais Ndeye, nooy woy ci laabaan? Xanaa day neex. Lan ngay woy ci laabaan?
Waa, dama naan e waay ma way ko laabaan, xale bu tëddee fees ma way ko laabaan, awkat bi naan ma laabaan laabaan, jànk bu tëddee fees ma way ko laabaan, man naan ko dinaa la laabaan, mama soda yaa joxe sa malaan piir ma way ko laabaan, ñu naan laabaan laabaan, yaayu bébé soda ma way ko laabaan, ma way ko laabaan, laabaani laabaan, laabaani laabaan, laabaan ji ute nag laabaan jëñ ma woon. Sa bàjjen jël la sang la ba nga seet, wodde lab njoor, sange lab njoor, nga génn deretu yaram mu jébbal sa jëkkër. Laabaan ji laabaan, wuy laabaan, laabaan ji wute nag laabaan jëñ ma woon, laabaan laabaani laabaan.
Aka mën a way. Gis nga ko nii, ndeysaan, ndaanaan la.
Dëgg neexut.
Ndaanaan la.
Waaw.
Nday, émission bi neex na trop, mais Ndeye, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax?
Waaw, li may tàggatoo mooy kontaan ci yow nag Makan, sama xarit bi, ndax dangaa baax, bari jom, doon xale du tee bari jom. Makan, mbaa xam nga ne aar beeg métier bi kenn moomu ko. Gëmal sa bopp, am respect, bëgg sa bopp, da ngay dem, ndax nag aar bi géej la, kenn moomu ko. Boo gëmee sa bopp rek, xam fi ngay taxaw, gëm ni lii may yëngu naa ci mën a teral samay waajur, teral ci sama bopp, barke sëñ Fallou, da ngay dem. Maa ngi kontaan ci yow, di kontaan ci seen site bi nag bu baax. Waa di muy Jàmm ji Info TV, maa ngi kontaan ci yéen, di gërëm nag sama yaay bu baax, fi ma ubbee woon rek laay tëjaatee, ak sam papa, di ko ñaanal nag, di ñaanal sam papa Assane Ndiaye gudd fan ak wér ak mujj gu rafet, di ñaanal sama maam, di ñaanal sama borom kër bu ma Yàlla bëggee bàyyi maak moom, bàyyi Khadija. Di nuyu waa fans club Ndeye Mboup yëpp, bu ma limee juum, ñu nekk Dakar ak Espagne comme ni ma ko waxee sànq, ak Touba ak Thiès, ñëpp maa ngi leen nuyu di leen bëggee, ak waa Gambia, di kontaan ci yéen bu baax, ak waa Fass Ngaaw gi ma dëkk, waa ci cité Darou Salaam beeg Aline Sow Passeur, waaw, ak Mandela. Di nuyu waa Jaxaay fi sama yaay dëkk, di nuyu waa Pikine ñetti mbaar, mooy sama koñ, bu ma wootee ñoo fay teew, ñooy feesal, ñoo ma bëgg te weccoowuñ ma kenn, ak waa Gunaas ak waa Ginnaaw Raay tali bu mag, ñoom Ada Fall, Fat Wadd, ak waa Pikine, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, nuyu naa soppee daal, di leen bëgge bu baax Makan, waaw.
Lan ngay wax waa Info TV? Dama bëgg nga woy leen woy woo xam te ni tey saa bu ñuy dugal rek dañ koy dugalaale ci Info TV, Jàmm ji Info.
Faryoole ñaala koy naa ko daan jël Jàmm ji TV, man de bëgg naa leen Info TV. Makan sama góor lay woo, borom lambaay, aka bëgg maam Thierno Diouf lambaay, borom mexe, Makan lay woo. Bàkk naa la, gañ naa la Makan e ji naa la, jobe naa la, doomi germi day ñi me jëm jëm naaru góor yi tekki nañ leen, ku mën waral ku mënu te nga toog. Jom day dara jëppaay jikko kileer ci boo ko déggalee fu laak fayda borom. Ana Makan, ku yaay mun sa yaay tey doom jiyaa ko man, ku bàyyi mënoon sa baay tey doom jiyaa ko man, doo ñoom te duñu yow. Juma Sise laay woo, ma Sise Ali ma Njaay Jaaxa si sama damel chéri tonton Mbagnick Touré lay woo, yaayu prince, yaayu Ndey Njaay, yaayu sa boy lay woo, maka ma bëgg lool. Asu Njaay sama géer, ajaratu Mariama Kanay sa yaay, yóbbu nga ko Makka mu siyaare ji Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngi way ku baax a baax a baaxey, ku baax laay wayal, kooku mooy aji fay borom Paris lay woo, ak bëgg daba sëy ba bëgg ma man mi toog. Aji lay woo fay biram pendakan wuy leele way naa soppe yi mama soda chéri papa ñaareel baa ngi toog, way naa leen ay makane, kenn du yow sama waaji. Waaye sama caméraman bi Omaroy libaas lay woo, ana libaas, loo filmé wul baaxul, loo caméra wul baaxul, libaas sooy ay libaas, xale yi nee nañ yaa ko mën, ku ko mën nii la koy defee, saagin saagin. Waaw, dëgg neex.
Mais nday nag dañoo bëgg, comme am na ci loo xam te ni tey muy benn léeb. Dañoo bëgg ci émission bi dalal nañ daanaan yépp nag, mais dañoo bëgg nga léebal ñu rek ci émission bi. Waaw, jàpp ci rek nga léebal ñu.
Est-ce que mën naa léeb li laay wax di?
Loo léeb baax na.
Ah.
Loo léeb baax na.
Li laay mënu maa léeb makan.
Jàpp ci rek ngir Yàlla.
Est-ce que mën naa léeb? Man nu may léeb kon?
Ñamal ñu tuuti rek.
Waa, léeb bi nag moom.
Di nga ñam, di nga léebal yaat fay.
Waa, dinaa léebal yaat, mais est-ce que fàttewuma léeb makan?
Ñamal ñu rek.
Ah.
Ñamal ñu rek.
Waa, li may léeb léeboon.
Léppoon.
Waa, benn Baay Faal la woon.
Waaw.
Baay Faal bi daal yor tama.
Waaw.
Di dugg di yelwaan, bu duggee naan laa ilaaha illallaah, tëgg tama gi. Mu dugg ba dugg ci kër tubaab, di tëgg naan laa ilaaha illallaah, tubaab bi déggul la muy wax. Tubaab bi naan ko allez fulkan. Baay Faal bi di gën a tëgg rek, tey tey sant Yàlla bu wér. Mu ni ko allez fulkan, muy gën a sant Yàlla rek rek. Tubaab bi yeewi xaj bi, xaj bi dugg ci caaya gi. Baay Faal bi naan ko bobi laisse-moi caaya, tungu tungu tungu, bobi laisse-moi caaya. Li daal laa mën nag ci léegi.
Ndaanaan nga, ndaanaan nga.
Loolu laa ko léebalee.
Waaw mbokk yi, gis ngeen ko, ndaanaan lañ seet si woon tey, borom baatu wurus baa ngi nii. Nee naa la kii bu nee der rek nga xam ne ay ndaanaan na ko jur. Mi ngi noonu, Ndeye Mboup nekk xale boo xam te ne yéen waa Sénégal ngeen bàyyi ko xel, musique gu Sénégal ngeen bàyyi ko xel. Mi ngi ñëw te ku mu fekk day dal sa kaw. Mi ngi noonu di ndaanaan lu mag, gis ngeen ko nii ak ni mu def ak ñun. Nekk ndaanaan nag, moytu leen ko bu baax, te ku mu fekk si yoon bi dina la yóbbaale. Dégg ngeen ko, Ndeye a ngi noonu, Ndeye a ngi noonu.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.